Àllarba 11 ci weeru décembre atum 2013, mbokk yi teewlu Télé Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Li ci gën a fés bokk na ci doomi Sénégal nekk ca Bangui, ña ngay wote ab wàllu. Jamono yi sax ña nga daw làkku ca consulat sénégalais ba fa nekk. Ñoom ñooñu nag la ñu tiit daal mooy tolluwaayu diwaan boobee ci wàllu fitna. Du ñàkk sax ñu jokkook kenn ci doomi Sénégal yi fa nekk, mu ngay wuyoo ci turu Ndeye Diop. Leneen ci wàllu xibaar yi muy bis bu ñu jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci tali bi, tey jii lañu koy màggal. Ci atum 2013 nag ñu wax ne ñoo ñàkk seen bakkan ci accident, xayma nañu leen ci 355, ñi ca jëlee ay gaañu gaañu 10,500 yu teg 250. Loole nag di kàddu yu tukkee ci colonel Mamadou Cissé bu brigade nationale des sapeurs pompiers moo ko doon xamle ni ki tey jii. Daañu wax it la xew ca Mali ak tolluwaayu diwaan boobee, rawatina ak ca bëj gànnaaru Tombouctou. Foofe nag soldat français ñoo fa daal di door ab opération. Opération boobu nag tax na ñuy jaamaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñoom mooy mbubboo l'islam ne ay jihadiste lañu. Lu toll ci 14 ci jihadiste kon ñàkk nañu seen bakkan. Mu doon loo xamante ni nag soldat français yi ñoom rafetlu nañu ko. Loolu mi ngay wane seen doole kon ci xeex boobee ñu sumb ca Tombouctou. Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, lii moo gën a fës ci xibaar yi. Bu ngeen taaxirloo tuuti ñu fañ fàccal leen ko. Ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, doomi Sénégal ya nekk ca Bangui ña ngay wooteeb wàllu. Jamono yi sax ña nga daw làkku ca consulat Sénégal ba nekk foofee ca Bangui. La ñu tiit nag mooy tolluwaayu diwaan boobee ci wàllu fitna, donte sax soldat français ña nga fa, ñoom nag ña ngay njoxtu daal ni bu ñu leen taxawul daañu am ay tolof tolof. Ñu daal di jokkook kenn ci doomi Sénégal yi nekk ca Bangui, mu ngay wuyoo ci turu Ndeye Diop. Ndax mi ngi ci ligne bi?
Waaw, maa ngi ci ligne bi.
Ndeye Diop, ñoo ngi lay nuyu. Di wax rek nga ndax mën nga ñu xamal kon jafe-jafe yi nga xamante ni yéen a ngi koy dund jamono yi ca Bangui, ba tax na sax yéen a ngi wootu wallu.
Maa ngi leen di fay. Waaw, dëgg la, ñoo ngi fii ci consulat du Sénégal. Ñoo ngi nuyu mbokku sénégalais yëpp suñu Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Mais ñoo ngi fii ci difficulté. Bon, ñoo ngi fii ci consulat bi, vraiment consulat bi accueillir nañu, dañoo daw bàyyi suñu kër yi. Ñun ñëpp ñëw fii, bàyyi suñu jëkkër yi, ànd ak suñuy njaboot ñëw, bàyyi suñu tout ñëw fii ci consulat bi. Vraiment am nañu difficulté parce que dem ba nga xamante ne affaire xeexu musulman ak chrétien moom moo xew te nekkatuñu à l'abri. Musulman ñëpp xooluñu sénégalais, xooluñu central, xooluñu kenn. Léegi moo tax kenn nekkatul à l'abri. Léegi moo tax ñu daw ñëw fii fii ambassade bi quand même fi. Toll nañu une nombre de presque 100 et quelques personnes ñoo ngi fii ak suñuy doom, tout ça. Mais depuis boobu ba léegi ñu ngi laajte au secours Sénégal, mais amaguñu benn kii, amaguñu benn nouvelle.
Ndeye Diop, doguma la, ndax dafa am ay fitna yoo xamante ni jot ngeen ko dund jamono yi foofee ca Bangui?
Bon, am na tamit Waaw, parce que fu mu nekk ni xeetu jullit mënuñu génn, ñu def dara. Ñoo ngi dégg ne même am na sénégalais bu ñu rey, mais ñun ñu génn, ñu sécurité pour génn, ndax jullit bu ñu gis rey la, xooluñu ndax sénégalais nga, xooluñu ñoon dara la, dañ ne rek jullit nga, jullit nga. Loolu donc ñun nekk ñu en sécurité. Loolu moo tax ñoo ngi fii réfugié fii ci consulat bi. Kenn ki nga xamante ne ñu ngi koy remercier muy ambassadrice bi nga xam ne moo nekk à Libreville, ñu ngi woo tout le temps di ñu di gëstu, di xool naka la ñuy mel. Bon, keneen ki aussi mooy ministre des affaires étrangères au Sénégal aussi, chaque instant ñuy woote di xool suñu situation ci lu ñu nekk. Mais ñun mooy vraiment suñu avenir doom yi ñoo ñu ngi nekk en jeu. Seen école yàqu na, suñuy alal tamit bëgguñu mu ñu dem neenal ne parce que yàgg nañ fii aussi, suñuy bien tout dañoo daw bàyyi suñuy kër, bàyyi suñuy jëkkër en danger. Dégg nga, ñaan nañu léegi nag Sénégal ñu dimbali, ñu yónnee ñu avion quand même ñu mun a dimbali Sénégalais yi. Woote nañu, wax nañu ba sonn, mais def naa ne nag di ngeen ñu dégg bii pas, ndax doo leen toog ba nga xamante ne Sénégal yi nekk nañ en vrai danger pour ngeen ñëw di ñu accueillir.
Ndax ñooñu leen Ndeye
Waaw, ñu ngeen ñu jàppale.
Nday doguma la, ndax ñooñu leen dalal ci consulat bi amul lenn luñ leen indil ngir dalal seen xel, ndax waxuñu ni am na peut-être avion boo xamante ne nii war na leen jël si, wala boog seen yónnente jottali nañ ko kilifay réew mi?
Dégg nañ ko parce que wax nañ ko ambassadrice libre comme ñoom chaque instant. Ministre des affaires étrangères moom laa leen wax, ñu ngi jokkoo ak moom, ñu ñuy woo chaque instant, mais tout le temps ñu ne ñoo ngi koy wax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw nguur bi, ñoom leen koy wax, joxuñu dara. Léegi li nga xamante ne ñett na dañuy wax ne daal ñoo ngi joxe compte rendu. Même boo leen xoolee ci internet bi tout envoyé nañu message partout, TFM envoyé nañu message fu nekk, envoyé nañu message. Mais fii consulat bi quand même ñu ngi gërëm consul du Sénégal parce que mettre nañ dans de bonnes conditions. Mais nga xam ne bàyyi nañu suñuy bien, bàyyi nañ suñu lépp, te Sénégalais ils sont en danger comme tout musulman est en danger ici. Bon, président Tchad yónnee na jël si ay nitam, président Cameroun ñu yónnee jël si ay nitam, benn avion ñëw na, am na Tchadien yu dem. Mais pourquoi pas le Sénégal? On est là, on est des Sénégalais comme tout le monde. Ñoo ngi fii toog doon liggéey Sénégal. Kon nag Sénégalais ñoom tam nañu def benn pas. Bëri na presque 100 et quelques personnes ñu ngi nii ci kër consulat bi. Ñeneen ñi ñu ngi nii fu ñu nekk déjà dafa ruqe, mënuñu génn, ñun tam mënuñu génn pour dem jëli leen, am na ñu nekk en danger.
Kon Ndeye Diop, ñu di ko jaajëfal. Kon kàddu yi leer na. May fàttali rek ne doomi Sénégal ya nekk foofee ca Bangui ñooy wooteek wàllu jamono yi ndax fitna ga ñuy dund foofee ca diwaan ba. Bis bu ñu jagleel ñu loru ci tali bi ci wàllu accident yi, tey jii lañu ko màggal. 2013 nag, atum 2013 ñu jàpp ni ñoom ñoo faatu ci accident, xayma nañu leen ci 355. Ñi ci jëlee ay gaañu gaañu 10,000 yu teg 250. Loolee nag di xibaar yu tukkee ci colonel Mamadou Cissé bu brigade nationale des sapeurs pompiers moo ko xamle. Directeur nag des transports routiers moom nag nee na Sénégal kon nguur gi dana jël ay matuwaay ngir xeex lépp loo xamante ne aju na ci wàllu accident yi ak nu ñuy fexe ba kaaraange mën a am ci. Naka noonu it nee nañu daañu samp ab structure autonome buy toppatoo kaaraange gi ci wàllu tali yi. Leneen ci wàllu xibaar yi muy syndicat bi ëmb pharmacien privé yi ci Sénégal, ñoom nag yëkkati nañu seen kàddu. La ñu bëgg nag moom mooy ñu teg ab brigade de répression, waaye tamit sos ab agence nationale de médicament boo xamante ne dafay yëngu ci lépp loo xamante ne nag dina aju kon ci wàllu garab ak it nu ñuy fexee ba xeex garabu mbedd yi. Loolu nag doon na lu leen naqari ak yeneen poñ yoo xamante ne yëkkati nañu ko niki démb la ko seen njiit xamle gannaaw ab janook taskatu xibaar yi. Ñu teewlu docteur Aboubacrine Sarr, moom mooy njiitu syndicat des pharmaciens privés bu Sénégal.
Clinique privée yi sa sàkku jaay garab, di jënd garab fi ñu koy fi jënd garab ci privé bi di ko utiliser, kenn xamul nan wax ban kayit la. Kayit boobu amul. Donc ministre bi waxoon na ko bu yàgg, mu jël xalimam bind ni carrément loolu mënut a am. Benn ñaar dama bëgg ñu woon ma man kayit bi may garnison militaire yi ak sapeur pompier yi di jaay garab. Bu ma ko wanee pare, ñu wax ma nag garab googu ban xaalis nañ ko jëndee, xaalis bi ñu ko jëndee moom, bu ñu ko jaayee pare, xaalis boobu fan lay dem ak nu muy, parce que là il faut qu'on sache comment ça se passe. C'est inadmissible que des militaires se mettent à vendre des médicaments. Il faudrait que médicament bi dellu fa mu war a nekk, ñu jox ko ka mu ka ko war a jox, di ko teg na mu war a tegoo. Film bi nekkoon ci service public bi, c'est parce que tout simplement effectivement moom aussi dafa dépendre ci DCMP, di dépendre ci ARMP. Donc yooyu yëpp day nekk yoo xam ne ay blocage la. Par contre bu nga duggoon ci agence, du ma ni dana fa génn, mais dana gën a woyofal procédure am. Ñun tamit ñi nga xam ne agence du privé lañu, médicament bu fi dugg daan ko mën a tracer, ku jalgati yoon daan am fu ñu koy jaaree, autorisation d'importation yi daan ko mën a gën a réguler.
Marché Serigne Fallou bu Ouest Foire daaneex nañu ko. Commerçant ya fa nekk nag ña ngay sàkku ci ñu wutal leen beneen marché foofee ca Ouest Foire. Niki démb nag ba ñu koy daaneel, ñi ngi ko def ci kanamu gendarmerie ñu teewoon foofee nag. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ca diwaan boobu, ñoom it daan nañuy ànd ci bëgg-bëgg commerçant yooyu ngir ñu wutal leen fa beneen marché. Marché boobee nag nga xamante ni fa la ñu tabaxoon kon marché Serigne Fallou, ñi ngi naan sax industrie chimique bu Sénégal moo ko moom. Daawdu Sow lañ ci àndal, Jafara Ba ci caméra bi.
Ay jal ak i taabal yu ñu fi bàyyi li moo des ci marché Serigne Fallou ginnaaw ba fa ndëraan yi jaaree, ginnaaw sommation yi ñu joxoon ñii di jaaykat yi ak ñeneen ña fa nekkoon, tey ñu ñëw di leen fi jëlee. Site bi nag am ñu wax ne waa ICS ñoo ko moom, loolu doon lu yenn jaaykat yi weddi.
Titre foncier bi dañ ne ICS a ko moom, mu am beneen foncier boo xam ne ñoom moomuñ ko. Marché bi mu ne état moomu ko, ndax astafurlah ICS moomu ko. Tey ci suba Diallo ci boppam préfecture moo ma woon plan bi moom ci boppam, ne ma seen mbaar yi ñoo ci bokk, benn génne mbaar yi mu tourné waat ca ginnaaw, xaw ma ku mu gisal ca ginnaaw, mu ñëw mu ne ko ah marché bi dafa war a jóg parce que duñ yëkkati ñi bàyyi ñi.
Ñun xam nañ ne suuf si moomuñu ko, dañu ko abaloon ñu di ci liggéey bi borom soxlaa bëgg kaa jël, bu nu woon ci njëkk rek dinañu jóg ndax daf ñu ko abal ndax xam nañ ne moomuñu ko. Waaye xëy xëy rek nii daal ñuy bëgg a daaneel, daal ñuy yëkkati nii ci ñëwi doole métti na. Te marché bi bu ñu ko daaneel nii ba ñu ci Ouest Foire.
Ca Ouest Foire jaaykat ya ca marché ba ak ña dëkk ca pegg bi bokk benn kàddu, ñuy xamle ni jële fi marché Serigne Fallou doonut li gën ca ñoom. La ko waral mooy.
Ouest Foire benn marché bu ndaw bi moo am fi, bu ñu ko fi jëlee waa Ouest Foire dinañ sonn parce que ku ci nekk da ngaa xëy di liggéeyi, soo xëy di liggéey da nga fi bàyyi sa mbir. Kon boog ñoom noonu nu dimbali yëkki nañu nu seet nu boog foo xam ne fa la ñuy toog ba waa Ouest duñu fa fekk di ndig, parce que waa Ouest ñii ñi taxaw ñëpp sa gannaaw fii la ñu dëkk, ñoom ñëpp kenn d'accord ci marché bi jóge fi. Comme marché baa ngi fi nag nan nu dimbale ñu seetal ñu fu ñu marché bi mën a tege.
Jour bi rek mën naa si dem 4 fois wala 5 fois si marché bi, arrangé woon na ma trop. Waaye léegi instant bi ñu ko dindee woon, bi ñu ko dindee nii day metti parce que balaa ngaa nekk fi bay defar say liggéey bay pare ba ngay dem Yoff, añ bi day naaj, xale yi dañuy gontu. Ñu bàyyi fi marché bi ndax moo ñu arrangé. Xoolal Ouest Foire ba Ouest Foire daj amoon benn pepp marché boo mën a dem.
Biléb mécanicien di fi liggéey lu ëpp 10 at, muy xamle ni noppi na ngir jóge fi, waaye li muy ñaawlu rek mooy nañu ko defee.
Fii maa fi jiitu, lépp lu fi nekk rek fi la ma fekk, def naa 10 at. Ba tax na borom sax man bu fekkonte ne man la waxaloon mu ñëw ne ma suba dama soxla terrain bi, dama koy jox terrain, jarul pa, jarul sommation, jarul dara.
Yi la jaaykat ak ñeneen ña nekkoon ca site bi di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo ñu wutal leen feneen fu ñu mën a def li di marché Serigne Fallou, wala sax ñu bàyyi leen fi te yokkal leen marché bi.
Leneen ci tënkum xibaar mu jëm nag ci concessionnaire, muy ñi nga xamante ni ñoom ñooy toppatoo lu jëm ci wàllu mbalit mi, ñoom nag dañoo daal di banque seeni yoxo. Loolu nag ngir laaj rek nguur gi mu indi saafara ci leen seeni bëgg-bëgg. Bokk na nag ci 2 milliards yi mu jàpp ni kon nguur gi warloo na ko ak ñoom. Looloo tax nag tey ji ñu banque seeni yoxo. Leneen ci tënkub xibaar muy léegi tey ñu door ko di ay tabax nag ñu jagleel ay résidence universitaire. Nee nañ nag lu jëm ci tabax boobee, pàcc bu njëkk bi muy ñetti kon unité yi danañ ko def fële ca campus bi université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Jëwriñ ji dénk njàng mu kawe mi Mary Teuw Niane moo ko doon xamle ni ki démb bi mu doon amal ab nemmeeku ca département ba ñu ko jagleel ca foire bu Ndakaaru. Bu weesoo lool tamit yëkkati na ay kàddu jëmale ko nag ci yeneen i projet. Nee na nag département dina tabax ci atum 2014 li ñu Cité du savoir, waaye tamit dina tabax beneen université bu Ndakaaru ak université bu Sine Saloum ak centre universitaire ca Géoul ak Kolda. Ñu daal di jàll ci projet bi nga xamante ni fësal nañu ko démb. Loolu nag aju ci wàllu liggéey. Jëwriñ ji dénk wàllum xëy mi di liggéey nag moo ko doon door démb, di lancement boo xamante ne nag aju na ci fexe ba képp koo xamante ne nag da nga bëgg liggéey di ko sàkku, ñu jaarale ko ci xarala yi. Mu doon loo xamante ne nag fépp lañu koy def ci Sénégal. Démb nag lañu ko door fële ca Liberté 1 rue 10 Bourguiba. Ñu déglu jëwriñ ji Benoît Sambou ci micro Daouda Sow.
Fépp foo xam ne dem nga ko ci Sénégal, ndaw yi lu ñu lay njëkk wax mooy ah dañoo soxla am ku ñu jokkanteel, dañu am problème d'information, dañu am problème kuy wax ak ñoom. Dañ la naan sax waxal FNPJ ñu ñëw fii, waxal ANEJ, waxal AGEC, et cetera. Muy donc moo tax accueil emploi day nekk tamit benn dispositif de proximité boo xam ne ci benn point ci territoire national bi yëpp, fépp ci Sénégal ñëw da nga mën a xam lan la ministère bi di def comme projet, comme programme, mais surtout da nga xam agence yi nekk ci ministère bi lan la ñuy liggéeyee ak lan lañ la mën a apporter comme solution. Donc projet bi day permettre Ndaw yi ñu xam luy xew, lu xam programme yi ñu leen jagleel, lu xam possibilité yi ñu am pour liggéey, mais surtout tamit ñu mën a xool ci statistiques yi nga xam ne am nañ ko ci base de données bi nga xam ne am nañ ko, ñan ñoo ci soxla ñu gën a yokk seen xarañ, ñu gën leen jàppale ci qualification.
Nelson Mandela dëddu na àdduna fii ci Ndakaaru. Ñi ngi doon yeggee ab njaalam, doon ko yeggee fële ca ambassade bu Afrique du Sud, waaye it fi nga xamante ne fa la ndaw li toogal Afrique du Sud fii ci Sénégal dëkk. Ña nga fa doon dem nag di yeggale seeni njaal di Sénégalais yi. Am na ci itam ay personnalité ya fa teewoon. Maymuna Njaay taatan na seeni kàddu, ñu teewlu ko ci reportage bi.
Ay drapeau yu ñu sëggal ak i sondeel yu ñu taal mu wër livre bi, nii lañu fi teewal Afrique du Sud di delloo njukkal Nelson Mandela.
Menace bu ma waxee bu dee jël na ma xam nga fi may waxee dem fi may amee.
Muy ambassade Afrique du Sud di résidence ba kilifa yi boobu ba léegi ñu fay jaabante di jaale, bàyyil ki fi bàyyeekoo ab bataaxal bu dul fay.
I believe his legacy for the truth.
Su ma sañoon bàyyi dañu koy sax. Li ci gën a am solo mooy jàmm ji sax ci àdduna bi. Maa ngi nag di masawu képp kuy doomu Afrique du Sud.
Share the same grief.
Je suis venu bien sûr présenter les condoléances au nom de.
Ci sama kàddu, réewu Maroc yépp ñoo ngi jébbal seen njaal Mandela. Léegi du Afrique du Sud rek moo ko war a ndamoo. Dem na wante kenn du fàtte jëfam.
Pour faire partie de l'histoire mondiale de l'humanité.
Mandela, seede bi doon benn ku màgg la woon.
I believe that the passing away of His Excellency Mr. Nelson Mandela.
Mandela du Afrique du Sud rek moo ko ñàkk. Man dama ñëw jébbal sama njaal ndax Madiba royukaay la ci bépp fànn nag.
Entire world community, for entire mankind as well.
Nelson Mandela fut un grand homme pour son pays.
Nit ku màgg la woon, xeexam yépp moo doon ñu bañ a noot doomu aadama, rawatina xeetam di nit ku ñuul. Homme d'état bu mag la woon. Xeexam def na ko fi mu njëkkee, mooy dëkkam ci wàllu apartheid.
Homme d'état.
Madiba dinañu ko jébbal boroomam 15 ci weeru décembre ca Kunu gi mu cosaanoo. Laata boobu Afrique du Sud di wéyal seen dëj.
Maymuna Njaay, jërëjëf. Fële ca Ziguinchor ay bis lañ fa amal loole nag jëm ci wàllug ñaan boo xamante ne nag li ko tax a jóg moom mooy fexe jàmm delsi ca Casamance. Ki yore kaddu xalif général des Tidianes, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, kon moom moo jiite woon ay bis yooyee. Tax na itam ba ñu bari ci ay askan kon teewe woon nañu loole ca diwaanu Casamance. Ibrahima Kamara, Ibou Cissé ci leeral.
Na tant bi yëpp àndane yaa salaam.
Casamance daal di dajale lépp lu xam-xam, ay kilifa di ay kilifa aada ak lépp luy kanfoor yi daje ngir ñaan jàmm dal ci Casamance. Jàmm jooju bi di sëñ Mansour Sy borom daara ji radiyallahu anhu doon ko dox itamit.
Na ko suñu wajur bu baax yi bëggee woon, sëñ Mouhamadou Mansour Sy al, yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Daf ma néewoon Casamance ay kàng fóore rek a fa nekk. Bés bu ñu d'accordé ba toog ba boole seeni xol, boole seeni loxo, tallal ko suñu borom bi, nu ñaan Yàlla, Yàlla dina wàcce jàmm ci Casamance.
Jàkk ji dalal Serigne Abdou Aziz Sy Junior, porte-parole xalif bu Tiwaawoon, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Guerre bi tënaa jeex, dañu dellu ci Afrique, seet kilifa diine yi fi nekk, wax leen ni leen il faut ngeen ñaan guerre bi jeex.
La paix se vit chaque jour.
Jàmm dañ koy dund bés bu nekk ba pare di ko su loolu sax lañu Yàlla sant ndax mu suñu, waaye jàmm ko bëggee danga koy sabab lu ko ndax Yàlla bay sa tool. Loolu sax lañu naan tamit ci Bible bi ak ci yeneen traditionnel yi.
Aussi dans la religion traditionnelle.
Jàmm sax ci xel yi ak xol yi moo doonoon mbébétu.
Nema bu Ziguinchor.
Li nga xam ni jàng nañ ko fi ci ay kaamil, li nga xamee ni ñaan nañ ko fi ngir jàmm ji dellu si waat daw man dakk fi Casamance, yal na Yàlla ci yërmandeem, ci barke ak leeru ki nga xam ni moom la ñu tuddee bis bii tey di suñu papa Alaaji Sëñ Mansour Sy, yal na Yàlla nangul ñu ñaan yooyu.
Ay kaamil wàcce nañu ko fa. Hadratul Juma, ab conférence bu ñu fa amaloon ci taxawaayu diine si wàllu jàmm ci àddina bi amaloon nañ ko fa. Karantaba, Kalunay, Bignona, Mankono, Boggal, Ñoroko, Sumbundu, Pakao, Basilan, di koy Bangam, Mandengaan, Adéane, Marsassoum ak Karantaba, ñëpp daal di daje doon riir ngir jàmm delsi ci Casamance.
Ibrahima Kamara, jërëjëf. Foire internationale bu Ndakaaru tey jii nag la waroon jeex, waaye yokk nañu ko, yokk nañu ci kon 4 fan. Mu doon loo xamante ne mbégte la ca ña fay jaay, ndax nee nañ loolu dina mën a tax nag seeni marchandise sax ñu mën koo jaay ba mu jeex. Nafisatu Sila.
4 fan la ñu toftal ci 22eelu édition bu FIDAK bi ngir rek exposant yi ñu bëgg ci ñoom nag gëmewuñu ko.
Boo gisee yokk bi sax, li ko waral mooy dañoo jaayul, parce que vraiment ñiy visiter moo ëpp foofu ñi nga xam dañuy génn seen xaalis di jënd. Te xam nga ne kon bu ñu ko yokkul, arrangé wul ñi nga xamante ñoom ñoo jënd seen stand war ci fay xaalis bu weex tàll. Loolu arrangé wul, moo tax yokk bi xañ na peut-être mu xaw a tane. J'espère que clients yi dinañ ñëw d'ici 4 jours.
Loolu de lu rafetlu nañ ko, parce que marché bi boobu ba léegi gisaguñu client yu bari, parce que ren ñi ñi nee nañ xaalis amul ci dëkk bi moo tax. Waaw, comme yokk bi ñu ko yokk nag, kontaan nañ si trop. Bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne mun ñoon ñëw ci dernier jour yi, liñ ci yokk noonu ñu mën a ñëw jënd.
Mais c'est bien, c'est pour donner l'occasion aux autres qui n'ont pas encore acheté. Oui, c'est ça, hein. Ça fait deux fois que je suis pas venue.
Ñu jaayul woon mën a écouler seen marchandise, waaye balaa boobu foofu rek visiteurs yi daal di bari.
Yokk bi ñu ko yokk tamit baax na trop, arrangé nañu, parce que fekkoon na sunu marchandise jeexagul woon.
Ren moom baaxul franchement, daaw la gënoon xaw a tane tuuti. Ren moom zéro à la base. Mën naa am nag peut-être d'ici 4 jours yi suñu borom def ci tuuti xéewal, mais ren moom su nga bëggee dégg dëgg rek, dara baaxul.
Ah, wax dëgg Yàlla, daaw moo tane, waaye ren moom mënuñu wax jaay ñu dara, waaye mieux que rien, parce que métti na trop, mais ñu ngi muñ daal. Waaw, xaalis nag la ñëpp wax ne amul moo.
Mais ces derniers jours, ça se passe un peu mieux.
Fan xaw naa tane rek, waaye ca njalbeen ba xaw na am li ci doon sooxe, mooy ne teel ñu am stand yi na mu waree. Looloo tax am fan yoo xam ne ñàkkoon nañu ko ndax teelu ñoo tàmbalee jaay. Loolu moo tax xaalis dugul noonu, waaye yaakaar naa ne déwén dina gën ren.
J'espère que l'année prochaine, ce sera mieux.
Ci tey jii nag la ñu fas yéene woon a ndar keppe foire bi. Autorité yi nekk ci CICES nag daal di dawal compréhension ngir rek daal di mën a permettre ñi nga xamante ne ñooy exposé ñu daal di mën seen bénéfice ci édition foire bi.
Yettkat bi di wuyoo ci turu Ousmane Sow, am 78 at, moom nag am na galon yu tax mu mën a yegg ca Académie des Beaux-Arts yu Paris. Kon dana fa yegg, dana doon nag membre étranger, mu doon nag artiste sénégalais boo xamante ne kon moom nag ki koy fas yéene dalal foofe di Jean Cardo. Moom nag dana daal di kon utu doomi Amérique jafa toogoon. Mu doon nag loo xamante ni dana nekk xew-xew bu mag foofee ca Paris, te itam ay artistes yu mag daañu ko teewee, bokk na ci Youssou Ndour ak Jean-Christophe Rufin. Dañuy daal di jàll ci xibaaru biti réew yi, nes tuut lay doon. Fële ca Mali door nañu fa ab opération. Soldat français nag ñoom ñoo ko fa door ca bëj gànnaaru Tombouctou. Lu toll ci ay fan a ngi nii ba nëgëni sa nii sax mi ngi wéy di am foofe, di ab jàmmarloo bu dox ci diggante soldat français ya ak way fipp yooyu mbubboo l'islam te bootu ca Al-Qaïda. L'armée bu Mali nag nee nañu bokkul kon ca xeex boobe, ak soldat yi mbootaay xeet ya fa teew bokkuñu ca xeex boobe. Xeex boobu daal nañu jàpp rek ni soldat français yi kon ñoom ñoo ko Sumb 19 ci ay jihadiste jot nañu leen faat ba xeex bi tàmbalee ba tey foofee ca bëj gànnaaru Tombouctou. Mu doon loo xamante ne nag soldat français yi ñoom rafetlu nañu ko, ndax nee nañu loolu nag ma ngay wane seen jéego kon ci xeex boobee nga xamante ni sumb nañu ko foofee ca Tombouctou. Dañuy daal di jàll fële ca Afrique du Sud, kii di Nelson Mandela nag lu jëm nag ci néewam comme ca payum réew ma di Pretoria ni ki tey jii nag kon néewam ñu ngi koy wërale foofee ca Pretoria, ñu ngi ko fas yéene nag yeggee fële nga xamante ni moom mooy siège gouvernement bi. Ñuy xamle sax ni tey ci suba njabootam ak njiitu réew ma di Jacob Zuma ñoom jot nañu tiim néewub Nelson Mandela. Ca Thaïlande moom fitna moo fa am, kujjeg politique ga nag ma ngay sàkku ci ñu teg loxo premier ministre ba di njiitu jëwriñ ya di wuyoo ci turu Yingluck Shinawatra. Moom nag nee nañu dafa daal di weddi la nga xamante ne ni waroon na koo def, kon trahison la ñu koy toppee. Moom nag li ñu bëggoon daal moom mu tekki ndombal tànkam. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy woowee seen bopp les chemises rouges, chemises jaunes plutôt, nekk nag ci kujje ga, ñoom nag ñoo daal di sàkk kon ñu teg ko loxo. Ñi ànd ak moom nag ñu duppee leen les chemises rouges di borom mbubb yu xonk yi. Ñoom jamono yi nee nañ dinañ def seen kéemtalaay kattan ba jàppale ko moom moomee nekk ca nguur ga, te ñu jàppit ne rakk la ci ki nga xamante ne moom moo fa nekkoon ci atum 2006 ca l'armée ba daaneel ko. Xibaaru tàggat yaram yi, juróom-benneelu fan bu Ligue des champions tey jii la nag ñi fas yéene jongante bokk na ci Milan AC, Ajax, Marseille, Dortmund, Naples dana jongante ak Arsenal, Schalke 03 04 dana jongante ak Balk. Ni ki démb nag Bayern moom moo doon Bayern Leverkusen, ñoom ñoo doon jongante. Mu ñu jàpp ni Bayern kon ak Leverkusen ñoom la ñu wax sax ne ñoom ñoo qualifié ci huitième de finale bi. Ni ki démb nag ñaari équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo doon jongante muy Galatasaray ak Juventus dañ ko daal di mujj dakkal bi 31 simili jotee. Tey jii nag kon la ñuy wëyal jongante boobee ñu dakkaloon. Du ñàkk nag ñu gën see xuus ci suñu yeneen jotaayu xibaar yi. Tournoi international bu football mi ngi gën di ñoŋ fii ci Sénégal. Mu nekk nag lëkkaloo gu dox ci diggante Sénégal ak Russe. Liñ ci jublu rek moom mooy lëkkaloo gi gën a dox ci wàllu tàggat yaram. Oumy Sène moom mi nga xamante ne nag moom moo amal kon loolee mu nekk première édition bu tournoi bi, moom nag daal dinay xamle ne liñ ci taxaw rek moom mooy fexe ba diggante Sénégal ak Russe gën a ñoŋ ci wàllu tàggat yaram. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Cheikh Sadibou Diarra.
Dañuy liggéey ci relation Sénégal Russie bi, te ñun ci suñ bëgg-bëgg dañoo bëggoon investissement Russie yi ak opportunité yu Russie di indi, sénégalais mun ci profito. Loolu moo nekkoon pièce de départ bi. Léegi nag ba ñu invité woon mai ba passé pour que benn équipe sénégalais ñoo défendre ñu, la man dem ak ñun, ñu jël fa deuxième place. Dañoo xalaatoon ne pour ñu mun a répéter affaire yi nga xam ne chaque année ñu invité ñu, il fallait que ñun itam ñun ñu am lu ñu organiser, ñu invité leen, comme ça day nekk échange. Nag dama bëggoon ñoom ñu xam Sénégal. Xam nañ Afrique bu baax, mais Sénégal xamuñ ko bu baax. Léegi nag bëgg naa ñu xam ko, ñu fi ñëw, que ñu ñoom ñu nekk touriste wala investisseur wala partenaire, ñu fi ñëw souvent. Club yi, club football yi, ñu ñëw fii ñu jouer, ñu profiter expérience bi, parce que loolu yëpp si àndandoo ak bokkoo ak dimbalante lay noonu. Bu métti métti noonu yëpp def nañ ko. Léegi incha Allah deuxième édition bi dinañ am UASU, dinañ am fédération foot bi ak ministère bi ñu jàppale bu baax.
Première édition bu tournoi international bu fraternité door na ni ki démb, dina dajale nag ñi fas yéene jongante te seen at yem rek ci 19 ci équipe yooyu. Bokk na ci Neman de Bargny ak Dakar Sacré-Cœur, Africa Foot ak Inowat bu Moscou. Kon ñoom ñooñee nag ñoom ñooy jongante, waaye Neman ak Africa Foot ñoom nag daal dinañu sax qualifié ci daal nañu qualifié kon ci final bi. Qualifié nañu ci kaw la ñu wax Dakar Sacré-Cœur ak Inowat bu Moscou. Cheikh Sadibou Diarra, Alioune Diagne.
Le Man bu Bargny, Africa Foot bu Dakar, ñooñu ñooy daje ci final première édition tournoi international bu ñu jagleel xarito Sénégal ak Russie. Bleu yu Leman yi ñoo dóor ci demi-finale yi Dakar Sacré-Cœur 1-0.
Seen liggéey moo fay.
Nga ñun dañu am liggéey boo xamante ne dañ ko liggéey lu yàgg. Ñoom booy xool, d'une part ñu dajale ñu jël ay meilleurs dajale leen, te ñun dañuy yor xale yi depuis ñu nekk xale. Donc moo tax ñu yaakaar ne daal war na yomb ak n'importe quelle équipe bu ñuy jouer daal. Tournoi bi moom mbégte lañ si am ak aussi gis ne rek initiative bu baax la, parce que joueurs yu bëri yu nekk Sénégal doonuñu woon am opportunité di daje ay étrangers ñuy ñëw fii di football. Donc tournoi bi dina leen permettre bu baax a baax ñu découvert beneen football.
Waa Dakar Sacré-Cœur yi naqarlu ni ñu jogante.
Xameewu ma sax sama joueur yi. Donc premier mi-temps que ñun ñoo moomoon match bi, on avait mënoon nañu gagner équipe boobu. Deuxième mi-temps ñoom ñu ñëw gën a bëgg match bi, won ni ñoom ils sont là pour gagner. Donc gagner nañ ñu 1-0, donc mooy noonu.
Ci beneen demi-finale bi, Africa Foot sonn na laata muy dem final. Russe yu UNAC Moscou ñoo leen di mëne 2-0 ci mi-temps bi, wante bi dellu see goney As Mamoun Diop yi dañuy dugal ñetti bal mujjee jël ndam li 3-2. Ñu kontaan ci tournoi bi ak réaction bi ñu wane.
Gars yi dañoo bett ci tournoi bi. Bon, biñ ma ko waxee nag, bon, amuñu woon temps parce que ci hivernage lañ nekk nii quoi. Xale yi seen tànk yi dafa chargé wu. Looloo permettre na premier mi-temps bi demee noonu, mais bi ñu ñëwee ñu rectifier ak apport entraîneur bi, rectification yi moo permettre booy am benn réaction boo xam ne moo indi victoire bi quoi. Permettre booy gën a xam li xew ci biti, parce que bi ñu ñëwee jouer gis ak tubaab yi seen morom, xam nañ ni football dafa am lu mu laaj, dafa am sérieux bi ci nekk ak engagement pour mun ci permettre pour nga mën a réussir quoi ci football.
Russie gis ne naaj bi moo leen sonnal, waaye li ëppoon solo feneen la.
La ne tàngaay gi sonal nañu tuuti, mais match ñaari partie la, première mi-temps ak deuxième mi-temps. Kon lépp si lépp nga war a xool, si lépp nga war a performer. Ñoom li leen fi indi woon jouer ak gagner, jouer nañ, gagné wuñu, mais loolu du tax ne ñoom kontaanuñu si, parce que liggéey nañ si bu baax te am nañ si expérience bu bees. Gis ne effectivement niveau africain yi de plus en plus mi ngi développé wu, te moom mi ngi leen di comparer sax ak niveau européen bi. Te mu ne su fekkee da nga am ay équipe yu mel noonu yi ngay jouer, forcément di nga si jàng, forcément di nga si améliorer sa jeu bopp. Te loolu moo tax loolu moom élément bu important la bi leen taxoon ñëw fii.
Final bi diggante Le Mans ak Africa Foot dinañ ko amal alxames 11h ci suba. Kiy gagné nag dina dem tournoi bi ni mel ca Russie.
Cheikh Sadibou Diarra, juróom-benneelu édition bu championnat international de roller daañu ko amal 14 jàpp 15 ci weeru décembre bi ñu nekk fii ci Ndakaaru. Njiital maestro roller Awa Fall nee na nag lu toll ci 14 réew ñi ngi leen di xaar kon ci jongante bi. Ñu teewlu ko ci micro Papa Abdoulaye Der.
Sénégal mooy recevoir tey ay naataangoom pour ñu def fi compétition. Mu ngi xew le 14 à la piscine olympique. Mu am jongante yoo xam ne da ngay tëb ba 3 mètres le samedi. Dimanche bi am na daw bi mooy course bi. Course bi dimanche matin la, mais dimanche ci ngoon dafa am festival bu mag boo xamante ni ñu ngi ko tuddee festival des rouleurs. Boobu maestro rouleur moo koy may képp kuy rouleur Sénégal, Afrique et dans le monde. Ñëpp war ko teewee ndax nañ juróom-ñetti dëkk yoo xam ne ñooy jógee Afrique ak ñaar yoo xam ne ñooy jógee Europe. Fàtte 200 yi war a jóge fii Sénégal ñëw tamit bokk ci mbir yi.
Mbokk yeeg xarit yi ñu doon seetaan, lii moo fi nekkoon ci xibaar ñu doon leen ko jottali. Ñoo ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm te di ko sàkku ci yéen ñi féete woon ci xarala bi. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Xibaar yi dina dellusiwaat ci ngoon bu 19h ak 20h jotee. Ñu yendoog jàmm.